Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di ñaanal jàmm ak tawféex ak taysiir, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Mu mel ni kàddu yi moom ñi njëkk a wax wax nañ ko, muy sëriñ bi ubbi woon kàddu yi ak kàddu yi ci sëriñ Asmor, suñ kilifa jiite délégation bi teg. Kon loolu rek doy na sëkk. Xanaa ñun dañuy sant bu baax rek, comme sëñ As ni mu sant kilifa yi, ñu sant noonu it suñ moroom yi nga xamante ne bii ñoo organisé te lii lépp jar ñoom. Te bu ñu tuddee sëñ Amdi rek, moom sunu kilifa sëñ Mamor Mbacke, mu yóbbaale ñëpp. Muy ndaw loo xamante ne bii wax dëgg Yàlla ku bëgg lu baax la, kuy jokkale la. Te ni mu koy defee fii ci kër maamam sëñ Abdou Fari, noonu la koy defee ci kër maamam El Hadj Ibrahima Dia. Kon ñu koy sant bu baax te di ko ñaanal. Kon kàddu yi ñu ciy dolli rek du gudd, mooy dañuy yëgal mbooloo mi rek ci kilifteefu sëñ Mamor Mbacke, ne ko jumaay maamam dañ ko defaran, dañ ko doon tabaxal ci ndéem, dañ ko war ubbi bu soob Yàlla ajjuma 20 fan ci weer wii. Comme ak seen jaraay bi ñu yëgalaale ko mbooloo mépp rek. Xam naa sëñ Mamor comme fa la bokk moom, maanaam moom itam ñu yëgal ko, yëgalaale ko mbooloo mépp rek.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.